Nga am.
Jàmm rek, yàlla na jàmm yàgg. Yow yaa ngi am jàmm?
Amiin, yàlla boole ñu ko ñun ñëpp.
Amin. Tur bi ak fa may woowe?
Yàlla maa ngi woowee Pout, Madiagne Diop.
Fan si?
Pout, Madiagne Diop.
Ah, Pout, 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 ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Tur bi?
Madiagne Diop.
Ah, Madiale Diop, Madiale, ñu ngi lay déglu.
Madiagne Diop, Madiagne Diop.
Madiagne Diop.
Oui.
Waaw, jaajëf Madiagne.
Waaw, man daal li ma wax ci mbir mooy. Allo.
Waaw, maa ngi lay dégg bu baax, maa ngi lay dégg.
Waaw, comme daal daanaka dañoo déconfiné, ubbi yoon yi. Dañu exiger masque yi. Ku takkul masque ñu alamaan la. Parce que masque yi rek ak raxas yi ak yooyu moo ci mën dimbali fi ñu toll nii. Fexe ba nit ñi respecté ko ci transport bi fépp. Allo.
Maa ngi lay dégg bu baax, maa ngi lay dégg.
Waaw, loolu daal la ñu wax ne daal dañ ko bëgg a participer ci mbir mi. Parce que loraange bi moom mu ngi bëgg a yaatu te ëpp na mu yaatu ci réew mi. Yàlla na ko yàlla jëlee ak jàmm.
Dëgg la, amin.
Yàlla na yàlla sàmm ñëpp.
Amin, amin waaye amin Madiagne.
Yàlla na yàlla jëlee ko ci réew mi.
Amin. Madiagne.
Jëlee jëlee fi jàmm.
Amin, amin Madiagne, amin, amin.
Yàlla ko yàlla génne ci àdduna bi yëpp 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 àdduna bi ba ñëpp mucc ci.
Ah, amin, amin. Amin. Amin.
Yéen it seen liggéey tamit ñu ngi koy rafetlu parce que yéen a ngi sensibiliser nit ñi, leen xamal, leen dimbali. Kon taxawaay bi ngeen taxawee tamit, yàlla na ko yàlla sàmm, yàlla dëgëral leen, aar leen.
Ah, amin yaa rabbi, amin.
Yàlla bu leen am benn jafe-jafe.
Amin, amin yaa rabbi, jërëjëf.
Liggéey bi yàlla na ngeen ci sax mu gën a rafet, gën a baax.
Jërëjëf, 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 jërëjëf.
Jërëjëf, loolu laa mën a muy participer.
Jërëjëf, jërëjëf Madiagne, jërëjëf. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax Madiagne nekk foofu ca Pout. Ñuy nuyu ñoo ñëpp, ñuy nuyu waa Pout yëpp. Amoon nañ fa xarit bu ñu waroon may mango, mais mënatuñu woon dem, mënuñu woon ñëw. Mais comme nag ubbi nañ, nañ bàyyi ba ci kanam rek, après ñu dem. Soldaaru Sénégal, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, borom taalif yu neex yi. 370 59 70 77 la, yéen koy gis noonu ci écran bi, numéro téléphone bi 77 370 59 70. Di siyaar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Feebar bi yàlla ñu si yàlla musal. Comme ni mu ko waxee, nañu gën a dëgëral li nga xam ne moom mooy décret bi génnee ministère de la santé, ministère de l'intérieur. Waaw, décret bu génn la. Décret boobu noonu buñ ko génnee, maanaam ci wàllu takk masque yi, c'est obligatoire. Ngay dox ci mbedd mi wala nga nekk ci ndaje, xew wala noonu ñoom seen ñoom wala si oto, obligatoirement da nga war a takk sa masque pour aar sa bopp, aar nit ñi. Parce que comme Madiagne ni mu ko waxee, jàngoro baa ngi law, jàngoro baa ngi fi ba tey 4 weer. Tey weer bi xaaj na, tey la 14, suba la 15, ñu dugg mois de juillet. Waa léegi ñun dañu nar a dem fii ba kañ? Nguur gi nee na ñu dañ ko wax ne fii ba mois de septembre feebar bi mën naa jeex. Mais feebar mën naa jeex, day fekk ñun ñu xeex ak feebar. Mais boo xeexut ak feebar mu nekk fi di ñu wàll, di ñu sonal.
Allo,
Ah, mooy loolu.
allo,
Allo, allo,
allo, ñu ngi lay siyaar bu baax.
ñu ngi nangu siyaar, di la siyaar bu baax. Tur bi ak fan nga nekk di ma woo?
Maa ngi leen di woowee Taset.
Ah,
Maa ngi tudd Ibrahima Diop.
Ibrahima Diop Taset.
Waaw,
Ibrahima Diop, naka Taset?
sant yàlla bu baax.
Mbaa foofu ñu ngi aar seen bopp, ñu ngi takk masque?
Waaw, bu baax a baax.
Waa léegi ban jàngat nga mën a def ci doomu nit ñi?
Jàngat bi may def, dama koy def ci gën a bëgg sama réew. Muy ma jàpp ni su Sénégal ci àdduna bi gisuma ku leen gën a yaru.
Dégguma.
C'est parce que damay déglu ci télé yi ngay dégg ñu naan sénégalais yi dañoo xaw a nangam, wax beneen wax boo xam ni tegginuwul.
Yow d'accord?
Mais d'accorduma loolu.
Ndax lan?
Macky Sall bi mu maanaam njiitu réew bi mu tegee nii nañu def ay couvre-feu, sénégalais yi dañ ci ànd ak moom. Takk leen ay masque, ànd nañ ci ak moom. Tëj leen jumaa yi, ànd nañ ci ak moom. Mboolem xew bu ñuy tere, ñëpp ànd nañ ci ak moom. Nit nag su ñëpp àndee loolu ci yow, da nga leen di jaajëfal, waaye bu kenn jóg taxaw naan waa réew moomee danoo def beneen, danoo mel nangam, di tagg beneen dëkk. Kon boobaa boo taggee beneen dëkk, yaa ngi suufeel sa dëkk. Nañuy seetaat ci loolu bu baax. Waaw, maanaam daal buñ dee joxe roy, nan roy ci yéen, ci yonent bi. Waaye buñ jëlaat beneen dëkk naan dañ cay roy.
Waaw, loolu moo doon sama kii, mais di ñaan yàlla feebar bi mu gën fee set bu baax a baax a baax.
Amin, amin yaa rabbi.
Yàlla doole def jàmm ci réew mi.
Amin.
Ni nit ñi déggalante, ni nit ñi déggalante, comprendante. Amul fii ci Sénégal, amul ci menn réew. Kale Jóob ak Njaay. Pël ak séeréer. Amul ci meneen réew.
Dëgg la.
Kon loolu jàmm jooju am fii. Nañ koy tiitaroo. Te bay di jël yeneen ay yëfi jàmbur di ko tiitaroo. Maa ngi jéggalu ñëpp. Di baal ñëpp ak. Te di leen baalu ak bu baax a baax a baax.
Baal nañ la, jéggal nañ la.
Jërëjëf sama sëriñ.
Jaajëf, kontaan naa. Jaajëf, merci beaucoup. Mi ngi doon woowee foofu ca Tassette. Gis ngeen noonu hôtel de ville bu Tassette bi. Foog naa ne ñoom itamit ñu ngi def seen kéem kàttan ci xeex jàngoro bi. Nañu defarwaat rek ñun ñëpp, nañu defarwaat, ku ci nekk rek la nga mën ak as néew laay wax nga def ko, gën a ñàkk sa bopp, gën a aar sa bopp. Ku ci nekk rek tu as am nga xalaat goo xamante ni war nga ko mën a joxe ci comportement yi, parce que loolu moom il faut ñu koy wax tout le temps ci comportement nit ñi, parce que da ngay dugg ci oto gis ñii duñu takk masque, ñii takk masque, xaw ma loolu pour lan la. Ah waaw, gëmoo ko, mais boo ko gëmul yow jëlal sa ngëm-ngëm rek, mais ñi nga xam ni gëm nañ nag, respectel seen ngëm-ngëm, nga jéem leen a aar. Waaw, nga jéem leen a aar daal, bañ a jaxasoo ak ñoom. Yow boo takkul masque berul ak ñi nga xam ne takkuñu masque quoi. Man loolu moom, surtout parents yi tamit nañ gën a xoolaat xale yi, nañ gën a sàmm xale yi bu baax a baax. Waaw, parce que mag ñi ni ñuy wàññeekoo bëri na te war nañ leen aar ñoom it. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Allo.
Allo.
Waaw, sama sëriñ.
Waaw, na ngeen def?
Maa ngi lay siyaar.
Delloo nañ la ko bu baax a baax a baax.
Yëkkatil kàddu gi ci kaw tuuti rek ma dégg la.
Ñu ngi lay jégalu bu baax, ñu ngi jégalu bu baax. Naka
Waaw, tur bi ak fan nga may wooye?
Tur bi maa ngi tudd Ramboy, Touba Mboyeen, département Médina Yoro Foulah.
Département?
Médina Yoro Foulah.
Médina Yoro Foulah.
Waaw.
Médina Yoro Foulah, waaw, mi ngi nekk fii waay fanati. Allo, dafa coupé. Waaw, Médina Yoro Foulah dafa sori trop. Daam si la feebar bi amul benn réew bu mooy jeex te vaccin amul. Dégg naa ñu ngi génne benn vaccin boo xam ne waa Chine, benn entreprise buy defar vaccin laboratoire, ñu ngi ko bëgg a essayer Brésil. Ñu toll 9000 personnes pare nañu pour ñu essayer ko foofu ca Sao Paulo, benn capitale bu nekk Brésil, ah Sao Paulo. Mois de juillet lañ ko war a tester foofu noonu, parce que essai clinique bi def nañ ñaari essai clinique. Troisième essai bi mooy si ay doomi aadama yoo xam ne dañu amee jàngoro bi, si ñoom lañ koy testé. Kon le 9 juillet, le mois de juillet la war a commencer foofu ca Brésil. Fii moom nañ ñu dimbali rek te yàlla tax. Allo, ñëwagul. 77 370 59 70, 370 59 70. Bu ñu xoolee waa Brésil, comme que mooy deuxième pays bi nga xamante ni ñoom coronavirus bi ñoom la gën a touché, mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, sonal na leen trop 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 trop. Jàngoro bi ni mu fay lawee dafa metti lool lool lool, ba tax na léegi fi nga xamante ni moom mooy ci àll bi ak ci plage bi léegi la ñuy waa denc ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa wàññee ko. Omar Cissé, nuyu nañ la. Dame Sila, siyaar nañ la bu baax a baax. Ablaye Kandé, ñu ngi lay nuyu. Dame Sila, waaw, siyaar nañ leen bu baax a baax. Kon rek ñu waxaat ci li nga xamante ni mooy wàllu njàng meeg njàngale bi. Njàng meeg njàngale bi de tagatémbe na. Am na enseignant yu demoon, ñu ngi leen fa bàyyi. Ñi feebar, yàlla na leen yàlla may wér. Di nuyu au passage Dame Mbodj. Dame Mbodj sama sëriñ, maa ngi lay ziar bu baax a baax, secrétaire général CUSEMS authentique. Gis ngeen ko fan yi passé, wax na ci wàllu njàng mi. En même temps tamit société civile la bokk, wax na ci li nga xamante ni moom mooy doxalinu coronavirus bi, gestion bi fii ci biir réew mi, ak itamit li nga xam ne mooy lépp rek lu soxal ci wàllub actualité. Mooy li ñuy wax l'épidémie rebondit en Chine. Europe ñi ngi commencé di ubbi seeni frontières.
Chine moom 11 quartiers la ñu confiné waat ndaxte feebar bi dafa xaw a duggaat. Ñu wax ne rek fi nga xam moom mooy réewu Amérique moom lii di maladie bi sonal na leen loolu, ay millions millions yu doomi aadama ñoo am li nga xamante ni moom mooy jàngoro bi. Kon bu ñu waxee foofu ca Brésil, deuxième pays bi nga xamante ni si àdduna bi moo ëpp ñi génn àdduna ci jàngoro bi di coronavirus muy Amérique latine bi. Kon 41 828 décès la ñu recensé woon depuis de l'épidémie. Brésil dépassé na Royaume-Uni bi amee woon ay nombre de morts yu bëri bëri ci coronavirus. Kon pays bi nga xamante ni moo ëpp ci li nga xamante ni moom mooy foofu ca Amérique latine avec 212 millions d'habitants. Kon États-Unis moo ci topp, am na 828 810 woon la, mais romb na ko léegi ba am ay millions yu cas. 77 370 59 70, benn wala ñaari internaute rek ñu daal di tàggatoo, ndax dimanche moom xam ngeen ne dimanche moom noppalu ko la. Allo, waaw, ñu xaarandi rek mu ñëw, ñu defaat rek benn fàttaliku ci tey ñi nga xam ñoom ñooy door a yeewu. Test yi toll na ci 1223 tests, 1223 cas, 94 cas positif, 94 cas contact yi 79 la, 77, 14 cas communautaire, 14 ñu tas ko ci Mbaaw am ñetti cas communautaire, Rufisque am na ñaar, Bargny am na ñaari cas communautaire, Jëppal benn, Parcelles Assainies am na benn, Pikine am na benn, Dakar Plateau am na benn cas communautaire, Kër Massar am na benn, Touba am na ñaari cas communautaire. 116 guéris, maanaam 116 wér nañu, 22 cas grave, 22 ñoo xamante ni seen yaram sutante na lool, maanaam sonn nañu ba ñu nekk ca réanimation. Benn cas communautaire moo am depuis le 2 mars 2020 bi feebar bi duggee ci Sénégal, tey yemoo ko 14 juin 2020, 5090 cas la ñu am, 5090 ci ay doomi aadama ñoo amee woon jàngoro bi di coronavirus. 3344 ñoo wér, maanaam 3344 ñoo ci wér, 60 décès, 60 ñoo génn àdduna. 1685 ñoo nekk sous traitement, 1685 ñoo nekk si lal hôpital. Ak a metti lim bi nii rek, ay 1600 ak yooyu noonu dafa metti, yenn tem nga juum. Kon nañu gën a ñagaat suñu bopp, ñu gën a ñaaxaat suñu bopp, gën a respecter les gestes barrières. Encore c'est important. Kenn du ne kenn, man de sama xalaat ak man sama bopp ak Ablaye mi, du ne kenn bàyyil takk masque, bàyyil diwoo gel, bàyyil raxasoo saabu, bàyyil set. Waaw, loolu moom kenn du ko wax, kenn du ko wax kenn. Ak feebar bi amul, bu leen déglu, bu leen toppatoo, kenn du ko wax kenn. Ñun gisuñu, dégguñu, duñ dem hôpital ba tiim feebar yi, wala ñu jël ñu feebar ñu teg leen ne leen fàng nii ci télé bi, ah, wala ñu jàpp sama loxo ba yóbbu ma ci benn kër ne ma kii moo feebar, kooku ne ma dëggantaan njaay ci akulaay taalaam. Gisuñu, xamuñu, lu ñu gisul xamuñ, amuñu facilité bi teg ci suñu loxo wala teg ci suñu bët. Mais nañu aar suñu bopp. Man toujours loolu laay wax, toujours nañuy takk masque, di raxas suñuy loxo, di moytu, wàññi dem bi. Daa mel ni léegi nit ñi dañ ne leen coronavirus amatul, léegi dund leen, xew yi, ngénte yi, ku ne di dem. Te surtout tijji nañ léegi transport interurbain, région ak région, nit ñaa ngi ñëw, nit ñaa ngi dem. Nañu gën a farluwaat bu baax a baax, nañu gën a farlu. Ñun ku kenn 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 bañu ci sa bopp, ku nekk bëgg nga sa bopp, ku ne bëgg nga sa bakkan. Sénégal moom ñun ñoo gën a bëgg suñuy bopp, su ma sañoon ma wax loolu. Waaye tamit nañuy gën a joxante cër. Man cër laay wax, dañuy gën a joxante cër, c'est important. Am na ñoo xam ne faalewuñ kenn, am na ñoo xam ne yëguñu kenn, am na ñoo xam ne seen yoon nekkul ci kenn. Nañuy laayante biir tey respectante, c'est important. Respect, joxante cër, fu mu amul réew du dem fenn. Te li nga xam moom mooy xeex bi, ñun ñëpp bu ñu boolowul nekk benn ngir xeex ko, dañuy sonal ñii Xëcc dem fee, ñii xëcc dem fee, te ñi dem fee ne amul moo ëpp ñi dem fee ne am na. Nañ leen xeex rek, suñu réew la, ñoo ko mën a defar. Bu yàggee du baax ci ñun. Feebar bi ça existe, dafa am, dafa am. Nee naa leen c'est pas pour rien sëriñ si génn koppar gu bëri. Sëriñ Muntaxa Mbàkke njëkk ko def, génn 200 millions. 200 millions du 200 000, 200 millions du deux cent francs.
Waaye allo.
Allo, salaamaaleykum.
Sëñ bi, na ngeen def waay?
Maa ngi sant bu baax.
Bàyyi ñëpp nga am jàmm.
Ñi ngi sant yàlla bu baax. Noo def?
Waaye sant yàlla bu baax baax, alhamdulilah.
Fan nga nekk ak fan nga may woowe?
Waaye man la Abu, maa ngi lay woowee ba Côte d'Ivoire.
Ablaye, yokkal ma tuuti.
Abu Sow.
Ah?
Abu Sow, Abu Sow, Abu Sow.
Abdou Thiaw.
Sow, Sow, Sow.
Abdou Sow.
Abu, waaw. Pula Jéeri.
Dëkk fan? Dëkk fan, Tëngéej?
Non, maa ngi dëkk ba Côte d'Ivoire, maa ngi lay woowee Côte d'Ivoire.
Ah, yaa ngi Côte d'Ivoire.
Waaw.
Treichville nga nekk wala Abidjan wala Abomey wala?
Maa ngi nekk ba fuñ naan Ma, région buñ naan Ma.
Ah, d'accord. Waa léegi man dégg naa ne sénégalais yi nekk foofu am nañu ay difficultés, am na ñoo xam ne sax bëggoon nañ ñibbisi, am na ñoo xam ne léegi seen liggéey dara doxatul foofu ca Côte d'Ivoire.
Ah, fii kay sëñ bi moom doy waar moom lool sax la def. Kenn mënut a génn. Waaw, mën nañu sax affaire bi sax mi ngi commencé waat a circuler. Mais jamono ci ginnaaw moom daa taxawoon lool sax.
Ndeysaan.
Waaye ñun daal leen rek nañuy jooy. Mooy ndimbal li nga xam si ne moom lañ waxoon ne moom la ñuy joxe. Boobu ba tey ñoo ngi inscrit nañ, def nañ lépp. Waaye gis ñu dara.
Gisu leen dara.
Loolu daal moo, waaw, loolu daal mooy suñ problème.
Ndimbal yi ñu doon jox sénégalais yi, yéen gisu leen dara.
Gis ñu dara, dara gis ñu ko.
Mais yëg ngeen ne agsi na.
Ah, yëg nañ ne egg, ah, ñun de yëg nañ ne egsi na. Ndax boo xoolee presque boo xoolee ay 300, ay 400, 500 personnes inscrit woon nañ.
Yëg ngeen ne agsi na.
Ay 20 personnes ngay dégg ñu ne ñoom rek lañ jot. Te loolu moom rafetlu wuñ ko, yaakaar naa ne moom lu ñëpp bokk moom, yaakaar naa ñëpp ñoo ci war a am xanaa. Ndax ndimbal moom, nit moom doo xaar ba mu dee nga koy doog a dimbale. Loolu moom bëggoon nañ ko ci jàppale lool sax.
Mais léegi situation bi yéen commencé ngeen waat seeni liggéey normalement?
Sonn nañu lool sax, ñoo ngi ñaan rek ngeen dimbale. Waaw, fi mu ne nii moom ñoo ngi liggéey normal bu dul Abidjan.
Abidjan.
Voilà, Abidjan moom dañoo xaw a taxaw lool, mais fi mu ne nii moom fi ñu nekk moom ñoo ngi liggéey normal.
Abidjan daal ñoo commencé wul normal.
Waaw, Abidjan moom commencé wuñ normal.
Ok, ndaxte foofu mooy capital, xanaa feebar bi fa la ëppee.
Waaw, feebar bi moom mën na ñoom bu doon 100 la, mën nañ ne 95 yëpp ñu ngi Abidjan. Fi ñu nekk sax amoon na ñaari cas ba ñeenti cas, mais dañ leen a yóbbuwaat Abidjan. Ndax président bi nga xam si ne moom moo ubbi woon école yi. Professeurs yi jóge woon Abidjan. Bi ñëwee ci lañ indaale feebar bi.
Mais sama sëriñ, foofu est-ce que am na Sénégal yi nga xamante ni amee nañ woon feebar bi?
Waaw. Non, fii moom mën nañ ne moom dégguñu benn Sénégalais boo xam fi ne am na feebar moom.
D'accord, alhamdulilah.
Fii moom vraiment dégguñu loolu moom, ñoo ngi sant bu baax a baax sax.
Ah, mais fi mu nekk nii daal yéen a ngi commencé di yéen a ngi commencé di fortaatu as tuut daal.
Di ñaan yàlla wàcc. Waaw, fi mu ne nii moom ñoo ngi liggéey moom, yàlla baax na, fi mu ne nii moom ñoo ngi liggéey moom.
Yàlla baax na.
Waaye nag ndimbali moom soxla nañ ko lool sax.
Muy lan si ndimbal bi?
Voilà, ndimbali nga xam si ne moom la gouvernement bi joxe. Aide bi nga xam si ne moom lay def. Bëgg nañ ci lool sax. Di ñaan nag dañu jàppale.
Waaw, mais xaalis bi naka la mën a ñëwee dugg foofu te yéen gis dégg ngeen ko mais gisu leen dara? Inscrire ngeen woon?
Vraiment loolu moo ñu jaaxal.
Yéen bindu nga?
Man maa ngi bindu ma xool depuis presque am na un mois quelque.
Ok.
Mais depuis 2 semaines woo nañ ma ne ma am nga Orange Money, ma joxe ko. Mais boobu ba tey mañ ne ni gisuñu dara. Te fii bëri na ñoo xam ne moom lañ ko def. Bëgg nañu lool sax ku ñu jàppale. Soxla nañ ko lool sax, jërëjëf.
Yàlla na leen yàlla jàppale. Sa message jàll na, soxla ngeen ndimbal bi. Xaalis bi ngeen doon dégg.
Kontaan nañ lool seen émission bi aussi moom.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Waa kay, jërëjëf. Ñu ngi koy ñaanal jàmm sénégalais yi. Ablaye, comme ni ñu doon wax sànq, gis nga ñoom ñu ngi dund lu metti ca bitim réew, moo xam Afrique, Europe, Amérique, Asie, Océanie, ñu ngi dund lu metti. Am na ñoo xam ne nag seen situation moom macha Allah tarkal la, ndaxte dañu amee contrat di liggéey ci entreprise, ñu leen di fay weer bu dee. Ñooñu moom tarkal la. Waaye ñi nga xamante ni nag ñooy def taaba taaba, marchand ambulant yeeg ñu nekk ci marché yi ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu lu ci ëpp ñooy am ay jafe-jafe ak li nga xamante ni moom mooy les sans papiers. Ñooñu tamit day xaw a métti ci ñoom. Ñu leen di ñaanal jàmm ñooñu ñëpp. Ki woote léegi Côte d'Ivoire, dégg ngeen la mu wax, xaalis bi dégg nañ ko ca Côte d'Ivoire agsi na, muy ndimbal bi nguur waroon joxe, mais gisuñu dara. Mais tamit am na beneen situation boo xam ne moo am ca Gabon. Man jot naa information yi depuis 3 jours, 4 jours. Am na ñoo xamante ni ay sénégalais ya fa nekk, le président bi géré ONG di dimbali sénégalais yi nekk foofu, Kaba Kabu, ñu ngi lay nuyu au passage, xam naa yaa ngi may seetaan. Am na ay cinq sénégalais yoo xam ne actuellement dañu dem ba am dépression, maanaam seen xel dafa dem ci couvre-feu bi, ci situation bi ni mu demee woon, amatuñu, mënatuñu, sonn nañu lool. Kenn ki benn taximan la, keneen ki benn soxna la, benn femme, ndeysaan xel mi dafa dem. Am na keneen koo xamante ni hôpital lañ ko hospitalisé woon pour un moment, après xaw na tane, ñu libéré ko parce que hôpital yi amatuñu kii, amatuñu place bu baax a baax. Coronavirus yi la ñuy ëpp lu ñuy recevoir. Kon sénégalais yooyu noonu am na ñu amee ay dépression ci réew Gabon. Nguur gi na ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Te il paraît que président bi bind na benn lettre adressé ko le président de la République et le ministre des affaires étrangères. Xaw ma ba xam jot na ceem jotu ci, waaye daal ñooñu sonn nañ. Nañu bàyyi xel bu baax a baax sénégalais yi nekk bitim réew. Def nañu ay jéego, am na ñu ñu indiwaat fii ci Sénégal, am na ñoo xam ne ñu ngi leen di nemmeeku, am na ñoo xam ne jox nañ leen ndimbal. Nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax, dimbali leen, ndaxte sori sa réew rek dafa metti. Waaw, muy Gabon, cinq personnes yoo xamante ni seen dañu amee dépression, selon le président bi yore benn ONG bi nekk foofu di taxawu sénégalais yi, mooy def kéem kàttanam di jaabante di dem hôpital ak ñoom seen ñoom. Il paraît que tamit dañu tëjaat, dañu defaat couvre-feu. Il paraît que région yu bëri dañ leen tëjaat parce que feebar bi dafa commencé woon di lawaat. Ñun yàlla nañu yàlla musal si loolu. Moo tax ma ni nañu gën a respecté consigne ñuy jox, mooy geste barrière yi balaa leneen di xewaat. Chine a ngi ne dañu confiné waat 11 quartiers. Côte d'Ivoire, déggal Gabon astafurla, ñu tëjaat encore ay régions. Loolu moom info yooyu ñu ngi koy am à temps réel. Moo tax rek nañu gën a saafonteeg les gestes barrières, nañu sol masque yi ngir yàlla ak yonent bi, dem doxi suñuy soxla. Buñ ñëwee raxasoo saabu ba set mbaa ñu sangu, yére yi buñ ko mënee xooj ñu xooj ko, buñ mënee weer ci naaj ba ñu weer ko ca naaj ba. Loolu moom nañ ko def rek, te leneen yi moom nañu off rek te bàyyi wax, nañ bàyyi wax ji rek. Waaw, lu waay def rek mooma, lu waay def moom la, te léppay jeex, nguur day jeex, léppay jeex, ñëppay dem. Am na ñu fi nekkoon dem nañu, am na ñu fi nekkoon nekk ay ministre ak député, yàlla suñu borom dogal na ñu wàcc liggéey, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Kon boog nañu gën a bàyyi xel ci loolu, ñun ñu joxante cër. Oto yi nit ñi dañuy takk seeni masque.